Pape.
Lan mooy lan nga bëgg a wax pression fiscale?
Xam nga tey, entreprise yi nekk ci presse bi nga dégg ñuy yuuxu, parce que ñoom dañu am làmmiñu yuuxu, parce que dañu nekk ci situation bu ñu mën a yuuxu, nit ñi dégg leen. Mais ñaata ci entreprise tey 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 fi may wax ak yow nii ci Sénégal ñoo nekk ci ay jafe-jafe ba ñi ko jiite xalaatuñu lu dul tëj seen buntu dem defi leneen, parce que y a une pression fiscale énorme, extrême, boo xam ne ñi ñu jiite jàpp nañ ne lépp foofu lañ ko war a wékk, alors que impôt ñëpp ko war a fay. Kenn ku nekk ci réew mi da nga war a fay impôt.
Mais Bougane, pourquoi ñu wax délinquant fiscal nga gis ci sa bopp kon?
Non, man.
Non, mais pourquoi nga gis ci sa bopp bay tontu?
Gisuma ci sama bopp.
Si, tontu ba, non, gis ci sa bopp ba tontu ba xas premier ministre bi.
Mais parce que dañu wax ne.
Mais pourquoi ñëpp war a fay? Pourquoi ñu mën a qualifier délinquant fiscal Ba yow nga gis ci sa bopp?
waa léegi Pape. Pape.
Waaw.
Dama ànd ak ay nawle. Bi ñuy wax délinquant fiscal, ñi am BRS ak VRS jël ko, boobu waxuñu man Bougane de. Man xam naa ne waxuñu ma. Pourtant bañ koy wax, sa patron lañ doon viser. Mais jàpp naa ne quelqu'un qui a investi dans ce pays pour ce qu'il représente dans ce pays, waruñu ko traîner dans la boue. Rawatina nag bu fekkee ne dafa am ay kaddu yoo xam ne, nga baal ma ci kaddu gi, dafa am ay kàcc yu ko wër, yu ko lal. C'est pas normal. C'est des gens qui ont investi dans ce pays, ñu mënoon toog dem def comme ñëpp, yor seen xaalis, tabax ci ay immeuble wala nangam nangam. Mais bu ñu jëlee ay Sénégalais ñu ciy liggéey, ce qui s'est passé récemment avec Stade ak Sunu Lamb, pour deux quotidiens qui étaient là depuis au moins 16 ans, xaw ma 20 ans, di fi liggéey, def liggéey bu am solo ci réew mi, est-ce que yaakaaroon nga ne ñooñu waroon nañ leen seetaan? Un état doit être un état stratège. Gis nga, réew boo ko yoree, entreprise même bu nekkee ci jafe-jafe, yow mi yor réew mi amuloo benn yoon intérêt pour entreprise bi tëj. War nga mën a jël sax ci xaalisu réew mi dugal ci entreprise bi, daal di koy lompar ñi lompar ñi la ñuy wax. Daal di koy lompar ñi.
Xittali rek.
Daal di koy xittali ba mu nekkaat ci yoon bi nga bëgg. Amérique defuñu ko, France defuñu ko ci ay këru liggéeyukaay yu mag. Lan moo ñu différencier? Li ñu différencier mooy ñoom seen yéene mooy doomu réew mi war na mun a am lu nekk. Ñun nag malheureusement, yaa ngi koy wax sànq, diw mu ngi génne ci école nangam wala mu ngi génne ci école sàngam. Mais école boobu nga ma wax ne moo moom ñoom fa la ñu génne 1000 milliards Covid yi, ñi ñu ci joxoon ñëpp, ban école la ñu génne? Ñoo bokk école, benn école la. Ni université yu Sénégal di produire ay chômeurs, noonu la école boobu di produire ñoo xam ne randal alalu réew mi rek lañ fi nekk. Mooy coow 1000 milliards yooyu nga dégg.
Mais
ñañu ci joxoñ ñëpp, ña ca ëpp mook ñoom ñoo bokk école, foofu la ñu génne. Moo tax ñun ci suñu programme dañ ne école boobu di École nationale d'administration dañ koy tas.
Ah bon?
Oui. Pourtant Macron.
Mais tas teg fa lan?
Dañ indi le Centre national des métiers de l'administration, jël école administration yu bari boole leen def ko benn consortium. Te bu boobaa bu nit génnee ci école ba, boo génnee ci école bi, dootoo dem directement nekk inspecteur des domaines, dootoo dem directement nekk administrateur civil, déedéet. Da ngay nekk en stage pendant 4 ans ou 5 ans, ñu lay noter ba mën la intégrer ci biir administration. Macron, France énarque la, mais dafa dem ba si yàgg xam ne góomu robaale bu France ñoom la, ñoom ñi nekk ci biir administration bi. Noo mu ne comprendre président de la République def déclaration de patrimoine am, mu nekk ñu li ñu ngumtoo ci réew mi, ku nekk di ci wax président de la République am na genn wàllu milliard ci alal. Ku def 15 ans yaa ko ëpp yow li nga liggéey. Enseignant bi moo ko ëpp li mu liggéey. Enseignant bu am 30 ans amul 100 millions.
Mais Bougane, mën nga d'accord ni mën na licite?
Policier.
Mën nga d'accord ni mën na licite?
Lu licite la.
Li mu am, d'accord nga lu licite la?
Lu licite la.
Ok.
Eh Pape Ngagne.
Non, bu dee lu licite la, donc amoo loo ci wax. Lu licite mooy lu légal.
Non, lu licite la.
Ok.
D'accord na.
Ok.
Man waxuma ne licitul.
Ok.
Man dama gëm ne lu licite.
Xam nga ni rien que fonds commun ak li muy liggéey war na ko mën a permettre.
Waa léegi policier Policier bi taxaw ci mbedd mi di dagg contravention.
am na ci loo xam ne wax na ko.
Lu tax Ma ne lu tax
Mais dégg nga li ci ministre de l'intérieur wax? Ministre de l'intérieur Nee na pour contravention yooyu di jaar yoon. Ñoom itam dañu war a am fonds commun.
Waaw, léegi noonu lu Lu tax amul fonds commun?
Jàpp nañ ni kon loolu solution la. Ok.
Gendarme bi ci tali bi, lu tax amul fonds commun?
Mais ñi ngi leen koy réclamer.
Enseignant bi, lu tax ñuy jël enseignant bi ak ni enseignement amee doole ci réew, ñu jël enseignant moyen secondaire?
Mais am na 3 weer yu muy toog itam di vacances, ñu ko koy fay.
Et après?
Non.
Et après?
Ku dina am na loo ci am.
Et après?
Ah, mais après, ah.
Teg ko ci taabal ji par rapport ak xaalis bi nga leen di jox. Est-ce que tu sais qu'un inspecteur des impôts, ci fonds commun, at mu nekk dina toucher entre 30 et 50 millions de francs CFA? Est-ce que xam nga loolu? Pourquoi? Moo tax ñun suñu programme depuis 2019, du léegi, dañ ne fonds commun dañ koy dindi ci réew mi. Dañ ne il faut ñu régler problème boobu. Et ñun dañu jàpp ne un haut fonctionnaire de l'État warul nekk kuy politique, parce que mënoo nekk ci réew mi, ñu lay jox alalu réew mi ba pare ngay nekk di politique ak suñu alalu réew. Aujourd'hui, les inspecteurs des impôts, élection yi ñu passé, ñaata inspecteur des impôts ñoo bëgg nekk président? Six. Parce que am nañu alal. Léegi li leen dese mooy am le pouvoir. Tey nee naa la yegg nga ba ci réew mi nga am une république des inspecteurs des impôts, président inspecteur des impôts.
Waaw, noonu moo gën a noonu gën a correct ay juutikat.
Premier ministre inspecteur des Mais juuti la, mais non, juuti la.
Non.
Président inspecteur des impôts, Premier ministre daggkatu juuti, Président ministre des finances daggkatu juuti.
quoi. juutikat yi.
Dem nañu ba suñu port nga xam ne mooy poumon économique bu Sénégal, poumon économique bu Sénégal, dem nañu ba jox ko ñi nga xam ne ñooy daggkatu juuti yi. Et ça veut dire que on a un problème. Tey récession bi am au niveau du port de Dakar, récession bi am au niveau du port de Dakar, yow war nga xam ne récession boobu dara waralu ko lu may ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci liggéey ba. Tey jii bari na loo xam ne ci réew mi doxul. Réew mi li ko gën a taxawal mais bokk na ci direction générale yi nga xam ne dañ ko jox ay nit ñoo xam ne mag ñoo ma yem, amuñu xam-xam, amuñu parcours, amuñu dara, ñuy taxaw di lambaatu di tànn ceeb, alors que loolu waroon nañu ko mën a régler, parce que li ñu diggoon Sénégalais yi mooy dañ ne woon dañuy def appel à candidature. Dige bor la, ñàkk koo jëfee wor la.
En tout cas dégg naa ko ADM de.
Dama ne.
Appel à candidature moom dégg naa ko ADM.
Moo leen fi jiitu ñoom. Loolu moo leen fi jiitu. Agropole, loolu moo leen fa jiitu. Bachir Fofana mi ñu dàq bërki démb, du appel à candidature lañ ko jëlee woon, non? Donc appel à candidature am na ay poste ci biir réew mi mosu fee jóg, mais jàpp nañu ne xalaat bu rafet la woon, xalaat bu baax la woon. Ñu jàpp ne loolu ñu war a continuer la. Ñàkk espoir boobu nga xam ne indi nañu ko ci réew mi dem na ba tax tey jii nit ñi ñàkk nañu yaakaar. Ñàkk yaakaar boobu moo tax tey situation bi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy dund, mais moo tax booy yi di demaat ci géej gi. Kilifa booy jël ay décision da nga koy mûrir, da ngay xool conséquences yi nga xam ne décision bi ngay jël dina ko impacter. Tey jii 83 marchands ambulants des nañ ci géej gi. Fii laa dégg ku fi ñëwoon ci marchand ambulant yi di ko wax. Lu ko waral? Parce que dañ leen bëgg a jële fi ñu nekk te amul mesure d'accompagnement. Pourquoi waruñu woon a jël ay mesures teg ko ba noppi ne leen lii la ñu bëgg def ak ñoom? Cag-cag yi, mais ku ne xam na ne cag-cag yi dañ ko war a organiser. Je suis d'accord, c'est le seul programme qui parle des cag-cag, nu ñuy organiser cag-cag yi, nu ñuy fexee ba njariñ li ñu am ci réew mi ñu organiser ko ba njariñ loolu ñoom ñu war a bokk ci ñiy defar réew mi. Pape, État du Sénégal yow la xam, man la xam, mais ki teg taabalam nekk ñetti mbaar wala nekk tali karo wala tali maam jaara wala nekk alaaji paate wala mu nekk njóoñik teg taabalam di jaay, ñooñu état xamu leen. Alors que waroon nañu góorgóorlu ba kenn ku nekk ci ñooñu état mun la intégrer, parce que nit ñi il faut ñu amal njariñ état.
En tout cas de ni nga xamee dëkk bi, bu la dëkk bi xamee woon noonu kon kenn waxatu ko.
Yàlla.
Ku la dégg ngay wax moom dina xam ni vraiment xam nga dëkk bi.
Non, xam
Ni nga xamee dëkk bi, bu la dëkk bi xamee woon noonu.
De bëgg réew mi.
Kon
Xubbul watan minal iman.
kon kenn waxatu ko.
Xubbul watan minal iman.
Kon kenn waxatu ko.
Dañu bëgg réew mi.
Dama dégg.
Bëgg réew dafa bokk ci jaamu Yàlla.
Bougane.
Loolu rek la.
Bi ma déggee président de la République mu wax ni fiscalité, détournement de deniers publics la. Kaso mën na la ci fekk.
Oui.
Mu ne ñi ngi wax ay waxu fiscalité ak nangam nangam. Mais ci li yoon wax, kaso mën na la ci fekk.
Oui.
Bi nga déggee loolu, ñuy wax fiscalité jëm ci say groupe, wax ci yow, nga dégg président wax loolu, ndax jàpp nga ni menace la bu jëm ci ñëpp, notamment particulièrement yow, jàpp loolu?
Jàpp ma ne menace la. Xam nga lu tax? Wax naa la ko. Dama ciy delluwaat. Ñoom impôt dañu ñëw vérifier sama société bu ñuy tuddee BOS. Ci 6 at, 1000 ci milliards ak 20 jaar fa ci sama loxo. 1000 milliards, 120 milliards, 1020 milliards, 1000 ci milliards ak 20 jaar ci sama loxo. Ñoom impôt ñu bindal ma këyit ne ma Bougane yoreeloo impôt fistin.
Loolu leer na ci BOS ah.
Ci BOS.
Ok.
Waaw, léegi man bu ma yoree 1000 milliards ak 20 ci BOS, yoree lu ma impôt un franc.
D'accord.
Beneen ci société bu ma moom li ñuy wax des médias. Comme loolu nga bëgg a Des médias.
lifin. Bien sûr, moo tax.
Ñu ne yoreel naa leen ca 2 milliards ci taxation d'office boo xam ne dama ko contesté, dama ko yóbbu tribunal. Taxation d'office la, ma contesté base de calcul bi, yóbbu leen tribunal. Donc ba ñuy wax ne dañuy baal impôt 2021, mais man dama leen wax ne man këccët leen ma ci, parce que man bokkuma ci ñi ñuy baal impôt, parce que man maa ngi fay, yoreelu ma leen dërëm. C'est ce que j'avais dit. Bii bi ñu ciy wax, bi ma ko déggee moom ñoom daggkatu juuti yi ñu ne am na ci ñoo xam ne dañuy fay, dañuy jël VRS BRS pour seen liggéeykat te duñ ko verser. Man yamuma foofu.
Mooy bi mu dajeeg les jeunes reporters.
Non, xam nga loolu, xam nga kilifa da nga am cër bu nekk ci yow ak loo xam ne waru la, parce que su ma duggee sa biir kër yow, woo sa doom ba mu ñëw ne ko sa papa daf lay gën a laa rek sa yeneeni rakk, maa ngi jaxase sa kër. Donc kilifa am na lu ko warul et malheureusement ils ont été petits en procédant de la sorte. Li ma gëm man mooy amul entreprise de presse tey Sénégal boo xam ne nekk na ci situation. Yéen ñaata lañ leen di laaj? Waa groupe Futurs Médias 8 milliards. Mun ngeen fay 8 milliards? Ba ngeen koy jëlee? Bu man li ma gëm mooy bu kër gi doon générer lu toll noonu ci xaalis, waa kër gi fay ko, parce que bëgguñu yoreel kenn dara. Mais fi ñu la toppee yow GFM, ñu toppee la 8 milliards. Man nee ñu des médias bi ma moom ñu ngi koy toppee 2 milliards. Mais lu ñuy toppee RTS, lu ñuy toppee Soleil, lu ñuy toppee APS, 33 milliards lañ leen di toppee. Waaw, noo mënee làq doom bëgg a dóor doom, alors que ñoom ñëpp ñu bokk ci benn secteur bi, nekk ci benn secteur bi? Kon dafa am lu ñu ci jublu. Nit duñu la fal nga bëgg jël position bi nga tooge bëgg ci xeex ay nit. Yàlla bu la defalee li mu la defal, na la suñu borom def moom ngay muñee la li nit ñiy def. Man me concernant, mënuñu tëj sama làmmiñ, te bu ñu yaakaaree ne songu samay entreprise.
Mais mën nañu tëj sa groupe de presse.
Barke Xaadimul Moustapha, bu ñu bëggee.
Mën nañu bañ a tëj sa, mën a tëj sa làmmiñ.
Dégg li ma wax de.
Mais mani non, xaaral, parce que ñaar yi nga wax yépp sax am nañu pouvoir def ko. Mën nañoo tëj sa làmmiñ, mën nañoo tëj sa groupe de Non, pouvoir ngay waxal.
Du ñu tëj sama làmmiñ. Non, déggoo li ma wax de.
Ma ni pouvoir ngay waxal.
Non, déggoo li ma wax. Man li ma wax dafa leer.
Ah, non.
Déggoo li ma wax. Dama ne Non, déggoo li ma wax.
Pouvoir ngay waxal, ah.
Justement,